Bismillah, alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Minhaaju Sunnatu Nabawiya 1, 2 ba 3, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal tawfiix fi dunia wal axira, di rafetlu bu baax a baax ni groupe bi doxe, di nuyu suñu borom xam-xam yi nekk ci kër gi, ñu wàcceel duruus yu am solo yi, di nuyu samay xabibaat Sayda Ramatullahi, Sayda Fatima Loobu Dakar, Mariem Binta Diallo, samay soppe, maa ngi leen di nuyu yéen tamit, madame Ba au carré, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di nuyu sama yaay booy mama Khadija Diallo, maa ngi leen nuyu di la ziar. Ñuy santaat borom bi subhaanahu wa taala, moom mi ñu may tal ak fekkee ba ñu mën a taxawaat émission bi nga xam ne mooy astuce et beauté. Tey incha allah astuce et beauté ñu fas yéene ñëw ci li nga xam ne bienfait yi nekk ci li nga xam ne moom mooy guro. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon mbokk yi, tey suñu émission astuce et beauté ñu fas yéene waxtaanee li nga xam ne moom mooy guro. Li nga xam ne mooy guro dafa am solo lool. Moom guro mi ngi bokk sax ci famille petit cola tamit, macha allah, mais tey ci grand cola bi lañ ñëw. Li nga xam ne moom mooy guro dafa nekk benn aliment boo xam ne dafa riche en caféine, maanaam boo jëlee équivalent ñaari kaasu café, boo yéeyee guro dafa mel ni ku naan ñaari kaasu café. Mu nekk benn agent antimicrobien, day xeex ci li nga xam ne moom mooy wàllu microbe. Yenn ci ay gëstukat sax dañ ne dafa am benn teneur bu fort sax ci li nga xam ne moom mooy biochimique, li nga xam ne mooy noix petit guro bii nii mën na dimbali nit ki ci ay pathologie yu bari yoo xam ne guro bi mën na ci jàppale, yoo xamante dafay résistant ci li nga xam ne mooy antibiotique, ndax am na yenn genre pathologie dafay résister ci li nga xam ne moom mooy antibiotique. Donc guro bi baax na ci. Moom guro dafay faciliter digestion. Bu fekkee nit ki da ngay lekk ngay am problème pour mu rees, donc soo lekkee ba pare mën nga yëy guro. Soo yëyee guro bi dafay faciliter li nga xam ne moom mooy loolu nga lekk mu taw a rees. Donc dafa baax ci li nga xamante ne moom mooy wàllu kon estomac, lépp loo xam ne rek luy problème digestion, li nga xam ne guro bi am na ci solo. Moom ba tey dafa nekk anti-inflammatoire moom guro, ndax dafa baax ci li nga xam ne sax moom mooy wàllu bët. Bu fekkee nit ki dafa am li nga xam ne moom mooy problème mu bët, li nga xam ne guro bi baax na ci, ndax moom anti-inflammatoire la, dafay yokk sax li nga xam ne mooy durée de vie cellulaire bi. Moom guro bi da koy yokk. Moom bronchodilateur la tamit. Ndax guro ba tey dafa di benn noix boo xamante ne dafay baax ci li nga xam ne mooy relaxation muscle yi, dafay tax ba li nga xam ne mooy voie yi dem ci li nga xam ne mooy vaisseau sanguin yi, daf koy permettre pour mu mën a dox bu baax. Par exemple bu fekkee nit ki dafa am problème mu respiration comme lu mel ni asthme wala bronchite, kon dañ ne ko nay jël li nga xam ne moom mooy guro bi, parce que dafay éliminer lu bari li nga xam ne moom mooy nekk ci ndox yi nga xam ne moom mooy provoquer dommage yi dem ci foie bi ak rein yi. Donc guro bi baax na ci, ndax tamit dafay favoriser ci li nga xam ne mooy perte de poids. Bu fekkee ñi nit ñi nga xam ne dañuy bëgg wàññi seen poids, dañoo am graisse bu bari, donc guro bi baax na ci. Guro dafay xeex li nga xam ne moom mooy migraine, ndax migraine dafay sonal ay nit, maanaam genre bopp yu métti yu taratar la li nga xam ne moom mooy migraine, ndax li nga xam ne caféine bi ci nekk Moom dafa baax pour diminuer li nga xamante ne moom mooy métit yooyu nga xam ne nit ki da koy am. Par exemple bu fekkee bopp bi day métti métti de trop, donc moom dafay dilater li nga xam ne mooy vaisseau sanguin yi nga xam ne mooy dem ci cerveau nit ki. Donc guro bi moom baax na ci. Buñ demee tamit ba tey ci yenn boisson yi ngeen di gis noonu, ay soda ak genre yu mel noonu, wala boisson yi nga xam ne mooy ay boisson énergie, dafay am li nga xam ne moom mooy cola, mooy guro bi. Donc buñ demee ci li nga xam ne moom mooy nit ki nga xam ne dafa bëgg a perte poids, wàllu graisse bu bëri, caféine bi nga xam ne moom moo nekk ci guro boobu noonu moom moo koy dimbale pour mu brûler, pour mu rey, pour mu dindi graisse bi. Ndax guro am na lu tolloog 30 à 45% de glucides, am na ndox, am na fibre tamit. Ndax soo ko yëyee dafay tax nit ki du xiif lu bari. Ndax boo xoolee sax yenn saa yi mag ñi nga xam ne dañuy yëy guro lu bari, donc li ñuy lekk du bari, parce que loolu dafay tax ba nit ki doo soxla lekk bu bari. Kon dañ koy consommer tamit avec modération, mu bañ a nekk loo xam ne day ëpp, ndax lépp loo xam ne day faj rek boo ci ëppalee rek tamit mën na la indil ay jafe-jafe. Donc dafa baax ci li nga xam ne mooy wàllu cardiovasculaire, dafa am effet boo xam ne tonifiant la. Ndax tey ji da ngay gis yenn boisson yoo xam ne dañ koy naan pour am énergie wala pour ñu ne la dafay tonifier. Donc mën nga defar sa boisson énergisant boo xam ne c'est naturel, di nga xam lan moo ci nekk, parce que dafa am tonus tamit, dafay jàppale nit ki ci li nga xam ne performance, énergie, ah dafay tax ba nit ki bu fekkee da ngay utiliser guro bi avec modération, daf lay dimbale ci li nga xamante moom mooy journée bi. Par exemple bu fekkee nit ki dafay nekk ci liggéey yu métti ak yooyu, donc guro boobu noonu mën na koo jàppale, ndax dafay jàppale nit ki, mën na éveiller toute la journée, day nekk en forme. Donc tamit li nga xam ne mooy fatigue chronique, bu fekkee nit ki dafay sonn sonn bu jéggi dayo, donc mën na utiliser tam li nga xam ne moom mooy guro bi, parce que dafa baax ci li nga xam ne moom mooy wàllu muscle comme niñ ko waxee, si wàllu yax ak genre yu mel noonu. Donc guro bi dafa am effet yooyu yëpp lay def ci li nga xam ne moom mooy wérgu yaram. Guro tam buñ demee ci li nga xam ne mooy wàllu aphrodisiaque, maanaam li nga xam ne mën na jàppale nit ki ci li nga xam ne mooy ci biir néegu sëyam, guro bi baax na ci, parce que moom excitant la. Donc dafay dimbale nit ki bu fekkee dafa am problème ci wàllu néegu sëyam, ndax moom dafa am benn effet boo xam ne effet bu tonique la, ndax dafay tax tamit li nga xam ne moom mooy deret bi mu daw bu baax. Donc guro bi moom baax na ci, bu fekkee nit ki dina ko utiliser, dina ko dimbale ci li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yooyu nga xam ne mooy am yenn saay ci wàllu néegu sëy, ndax loolu moom ak doomu aadama ñoom ñoo ànd. Ndax moom dafa nekk loo xam ne dafa am kii, dafa am benn effet antioxydant bu ci nekk. Donc moom mooy dimbale nit ki ci wàll boobu noonu. Donc suñu ñëwee tam ci beneen côté bi, li nga xam ne moom mooy wàllu der tamit, wàllu peau, fekkee jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg seen teint rafet macha allah, dindi impureté yi nga xam ne mooy nekk ci kanam gi, donc mën nañ utiliser tam li nga xam ne moom mooy poudre guro bi, moom la ñuy jël pour def ko gommage. Léegi li ngay def mooy da ngay jël guro bi daal di koy râper. Soo ko râper, soo ko tegee à l'air libre rek 2 jours dina wow, nga dëbb ko ba mu nekk poudre, nga boole ko sa benn huile, soit huile d'olive wala huile d'amande douce wala tam karité, nga daal di koy def gommage. Donc da nga gis bépp impureté boo xam ne dafa nekk ci kanam gi rek, moom mën na ko dindi ba pare sa kanam gi dina nes nesi, parce que comme niñ ko waxee rek, bienfait yi nga xam ne moo ci nekk, comme li nga xam ne mooy antioxydant boobu noonu, glucides yi ci nekk ak ndox bi ci nekk, donc dafa baax ci li nga xam ne moom mooy wàllu der. Kon gommage baa ngi noonu, ndax dafay cicatriser li nga xam ne moom mooy acné yi nekk ci kanam gi, mooy bouton yi ak yooyu, dafay cicatriser, dafay liisal tam li nga xam ne moom mooy der.
Bu fekkee nit ki dafa am problème mooy ay eczéma yooyu, mooy maanaam comme genre ndoxum siti, donc mën na di def gommage bi ak li nga xam ne moom mooy guro gi. Léegi bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy wàllu pour dimbale nit ki ci li nga xam ne moom mooy wàllu kàttan, donc li muy soxla mooy guro lay soxla, ñetti guro ak jinjeer ak benn wala ñaari doomu limu ak lem moo gën su ko mënee am. Léegi li muy def mooy boole lépp rek, jinjeer bi ak guro bi daal ak kii bi, xolli limon bi, nal ko def ko ci, daal di koy mixé. Su ko mixé daal di koy suukaree lem di ko naan. Loolu dina ko dimbali ci li nga xam ne moom mooy wàllu kàttan wala ci yenn genre feebar yi. Bu fekkee nit ki tamit amul mixeur, li muy def mooy su raxasee yëpp ba mu set, mu daal di jël grattoir daal di koy gratter. Su ko gratter daal di jël ndox def ci ak citron bi, daal di ko ciy bàyyi ba mu infuser lu yàgg. Après mu daal di koy segg, suukaree ko lem bi. Moom tam dina ko dimbali ci yenn jàngoro yi. Bu fekkee tamit wàllu néew kàttan bi tamit dina ko ci jàppale bu baax a baax, ndax dafa baax ci li nga xam ne moom mooy wàllu estomac wala wàllu poumon. Am na ci yenn gëstukat yi sax dañ naan baax na trop ci li nga xam ne moom mooy wàllu bët, bu fekkee ñi nga xam ne dañoo amee li nga xam ne mooy glaucome, ndax dafay dimbale nit ki li nga xam ne mooy tension oculaire boobu di nekk ci bët bi. Bu fekkee dafay consommer li nga xam ne mooy guro bi avec modération, borom bi subhaanahu wa taala mën na ko ci jàppale. Léegi bu ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy contre indication, ndax même donte garab su naturel sax, yenn saa yi dina ci am yoo xam ne day am ay contre indication, maanaam ñan la ñuy tere ñu jël li nga xam ne moom mooy guro bi. Ndax guro bi excitant la, dafa mel ni sooy consommer café, dafa am li nga xam ne moom mooy caféine. Kon dañ koy tere xale bi nga xam ne moins de 14 ans, koo xam ne amul 14 at, dañuy tere mu utiliser li nga xam ne moom mooy guro, wala jigéen boo xam ne dafa nekk en état, jigéen boo xam ne dafa ëmb, wala koo xam ne dafay am problème pour nelaw, wàllu insomnie. Bu fekkee nit ki dafa am problème insomnie, kon loolu tam dañ koy ne contre indication la daal, na moytu li nga xam ne moom mooy guro bi. Bu fekkee nit ki tam dafa amee li nga xam ne mooy hypertension, day éviter guro. Wala bu fekkee dafa nekk koo xam ne dafay am ay palpitation, maanaam xol bi dafay dóor bu baax a baax, mooy palpitation yi, donc dañ koy ne naka na moytu li nga xam ne moom mooy guro bi. Donc mi ngi noonu ci gàttal daal, loolu lañ indi ci li nga xam ne moom mooy guro. Lu si jub nag ñu santee ko borom bi subhaanahu wa taala, lu ci dëng nag ñu koy jéggalu borom bi, di leen ko jéggalu, te xam ne ci matadi doomu aadama la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.